Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, mbokki internet bi, mu ngi noonu. Troisième combat ci biir géew bi, ndeysaan, di dox ci diggante Étoile Ndong ak Caatu Ngéwël. Caatu Ngéwël mu ngi noonu, arbitre di xool ba xam ni nang ñiinut, waaye Étoile Ndong, Étoile Ndong ngi noonu na tasaan taxawal, xool nañ ko ba xam ni nang ñiinut. Ndeysaan, mi ngi noonu, arbitre baa leen di xool. Toj na nen bi ay yoon yoon mu soog a toj. Waaw, diggante Étoile Ndong, Étoile Ndong ak Caatu Ngéwël. Caatu Ngéwël moom ngeen jàkkaar lool, Étoile Ndong moo leen moo féetee càmmoñ. Boobu nekk troisième combat ci biir géew bi. Boobu nekk Caatu Ngéwël moo nekk na lañu moo moom lañ jàkkaar lool. Caatu Ngéwël ak Étoile Ndong, attention. Ak Étoile Ndong, Caatu Ngéwël moo nekk na la ñuy jàkkaar lool. Étoile Ndong moo leen won ginnaaw. Attention, attention, ña ngay xeex ba door mu daan am. Étoile Ndong, Caatu Jolof. Étoile Ndong ak Caatu Ngéwël. Caatu Ngéwël moo féetee ndeyjoor, Étoile Ndong moo féetee càmmoñ. Attention, Étoile, Caatu Ngéwël. Attention, ña ngay xeex ñoom ñaar. Ñu naan seen xeex bi jaarul yoon. Caatu Géwël moo leen wan ginnaaw, Étoile Ndong ngeen jàkkaar lool. Mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, attention, ñoom ñaar. Boobu nekk troisième combat ci biir géew bi, journée Yamoussoukro Production la. Waaye nee naa la grand combat mi def diggante Baye Mandione Junior ak Batista numéro 2. Waaye yéen a ngi am troisième combat ci biir géew bi. Attention, xale yaa ngi noonu. Étoile Ndong, Caatu Jolof, Caatu Géwël, maa ngi juum. Étoile Géwël moo féetee càmmoñ. Étoile Géwël moo féetee càmmoñ. Étoile Ndong, Étoile Ndong, waaw, Caatu Géwël. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Dem leen dàgg, arbitre sifflé waatut, arbitre sifflé la génn seen diggante, ndeysaan, diggante Caatu Géwël ak Étoile Ndong. Attention, Caatu Géwël doon na 1 2, dox ci kawam, waaye Étoile fay na. Caatu Géwël pàdd na léegi, waaye pàdd bi baaxul. Attention, dox na ci kawam, dox na ci kawam, baa du ko dóor mu daanu. Ba dóor mu daanu am ci combat bi. Ñaari xale yi ñemente nañ de, ñaari xale yi ñemente nañ de. Ardo daa mel ne am na wala avertissement. Étoile Ndong am na avertissement. Xam naa ñàkk daa dóor fii ay. Attention, jëlante waa nañu, ma ngay dóor. Caatu Géwël ngay dóor lu mu bëgg. Attention, xale yi waay, xale yaa ngi bëre, ñu ngi xeex. Étoile Géwël, Étoile Ndong, Caatu Géwël. Étoile Ndong, Caatu Géwël. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañ ñoom ñaar, di damante baaram. Attention, door na ko, jël na ko. Attention, ba door mu daan am. Man tiit naa ci combat bi de. Ardo am na, waaw, bettu ma woon. Caatu Géwël dem na Ardo, Caatu Géwël dem na Ardo, Caatu Géwël dem na Ardo, ndeysaan. Ñu ngi noonu dem Ardo moom Caatu Géwël. Médecin bi di ko xool. Combat bi Ardo la koy wala door mu daanu.
Ndeysaan mi ngi noonu. Mi ngi noonu, jóge na Ardo. Caatu Géwël jóge na Ardo. Arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante ndeysaan, diggante Caatu Géwël ak Étoile Ndong. Combat bi demaat na war na, ñu ngi noonu. Attention, Étoile Ndong fu mu dóoroon la bëgg a dóoraat. Attention, Caatu Géwël dóor na léegi. Attention ñoom ñaar. Caatu Géwël, Étoile Ndong. Caatu Géwël, Étoile Ndong. Ñoom ñaar ñu ngi ci biir géew bi ndeysaan. Attention. Caatu Géwël, Étoile Ndong, attention. Ñaari xale yaa ngi doxal ci biir géew bi ndeysaan. Attention, Étoile Ndong doon na jël. Étoile Ndong, Caatu Géwël. Ñaari xale yaa ngi noonu def attention, Caatu Géwël. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, attention. Étoile Ndong dooraat na. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan, attention. Dañoo ñëwante ñoom ñaar. Dañoo ñëwante ñoom ñaar, attention. Attention, Étoile Ndong, Caatu Géwël jàppante waat nañ, bàyyante waat. Attention, Caatu doon na benn gauche droite taxaw ndeysaan. Te ñaari xale yi. Caatu Géwël, Étoile Ndong. Attention ñoom ñaar. Oh, combat bi. Ba léegi ñu ngi xale yi yóbbu ko mbiitaan ak dañoo sonn ba yaakaar ku ci nekk yaa ngi taxaw, ku nekk ñam ko sama. Attention, doon na jël na ko. Caatu Géwël, Étoile Ndong takk na ko. Attention, lan la bëgg Caatu Géwël, lan la bëgg? Attention, Étoile da ko takk ba léegi. Laa ilaaha illallaah, génn na ci. Attention, jeexal ko ñoom ñaar ñu ci biir géew bi. Étoile Ndong, Caatu Géwël. Étoile Géwël, Caatu Géwël, Étoile Ndong. Caatu Géwël, attention, attention, jeexagul. Laa ilaaha illallaah, ba da ko dóor mu daanu. Gauche droite, gauche droite, gauche droite, gauche droite, gauche droite, et génn na saako ya. Arbitre bi àtte na. Laa ilaaha illallah. Waaye Étoile Ndong ndeysaan, waa Caare Géej ñi ngi naan ko dalal. Waa Caare Géej ñi ngi wax ak moom ndeysaan, kilifa yi ngi noonu di wax ak moom. Waa jël na avertissement moom Caatu Géwël na ko ba génn. Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan, ku ci nekk am nga benn avertissement ñoom ñaar. Ku ci nekk am nga benn avertissement. C'est la mi-temps. C'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Mu ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na deuxième mi-temps bi ndeysaan, nekk ci bi. Étoile Ndong moo nekk ci biir géew bi ndeysaan ak Caatu Géwël. Mbokki internet yi, attention, attention, ñaari xale yaa ngi lewtoo, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Lan moo xew? Arbitre bi attewaat na. Ardo dafa mel ni dafa demaat. Ba léegi dafa dellu Ardo moom Caatu Géwël.
Mbokk internet ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Ñu di bàyyi xel seen chaîne bi Sunu Xalaat TV. Di jégalu, connexion bi neexagul nag, moo tax qualité image bi leeragul, mais ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax. Dafa mel ni mbër mi sax mën naa bëriwaat. Waaw, dañ koy jox victoire, waaye Étoile Ndam jox nañ ko victoire. Ndeysaan, adversaire am daa am blessure, mënatul bëriwaat. Ndeysaan, Étoile Ndam a ngi noonu, gis nga ko, xale baa ngi noonu di fecc.